Seydou Ba ajuma bu jot daf ñu koy jagleel. Tey nag ñu nga jëm dëkk bu ñu naan Bénin Dieynaba, dem xool surtout piis yi nga xam ne ni wax la ñu ko tuddee.
Waaw, wax la ñu ko tuddee piis yi, mais laataa ñuy dem seeti piis yi, Pape Cheikh, dañuy wax tuuti ci Bénin parce que dañuy faral bu ñu ñëwee ñu wax lu jëm ci dëkk bi. Kon ñu jàpp, mbokk yi, que nekk Bénin lu toll ci 114 763 kilomètres. Kon ñoom la ñu am lu toll nag ci 670 kon kilomètres carrés la Bénin nekk. Boo leen gisee, Bénin dëkk bu gudd la daanaka ci quartier yi. Ci atum 2013, Bénin lu ëpp kon 10 millions d'habitants la ñu woon. Léegi nag 2013 ak léegi di am njort ne yokk nañ bu baax a baax. Dëkk bi bokk na ci CEDEAO. Ñey seen ay dëkkandoo sës leen moom mooy Togo, Nigéria, waaye Niger itamit ak Burkina Faso. Loolu nag di rek wane ne kon ba léegi ñu ngi ci Afrique sowu jant. Lu jëm ci Bénin, ñu jàpp itamit ne ba ñoom ñi ngi am seen indépendance ci weeru août bi ñu nekk. Kon seen weer la, ndaxte ci 1er août 1960 la ñu rek daal di am seen indépendance, waaye tudduñu woon Bénin, ñu ngi tuddoon République du Dahomey, noonu la ñu tuddoon.
Am indépendance. Daw.
Après nag yeneen kon yeneen i mbir ba ñu amee ci seen histoire, ci dañu rek daal di changer lu jëm nag ci seen tur, mu ñu tudd kon Bénin.
Benn.
Lu ñu mën a jàpp itamit ci Bénin mooy Bénin dañ ko rek daal di xaaj ñaar. Waaye lii ñuy wax laata ñu xuus ci partie yi nga xamante ne ñoom ñoo ñëw ci Bénin, jàpp leen ne ñu bëri nag dañoo jàpp ne Cotonou moom mooy capitalu Bénin, waaye Porto Novo moom mooy capitale officielle bu Bénin.
Mooy capitale.
Kon Cotonou moom mooy capitale économique et politique. Dafa mel ni kon Maroc nu mu mel jëme ko ci wàllum voilà, ci Rabat ak Casa.
Rabat Casa. Rabat Casa, Washington, New York.
Voilà, c'est ça, c'est ça.
Waaw.
Kon nag ñu tamit am nañu yu ci mel fii ci Afrique. Kon Cotonou jàpp Bénin, jàpp leen ne Porto Novo moom mooy capitale officielle bi, Cotonou moom mooy capitale économique ak politique.
Ba ci dëkk boobu Brésil, man barki démb sax laa xam loolu, Rio ak beneen dëkk bi, capitale économique beeg capitale administratif bi.
Brésil, parce que c'est Brésil.
Waaw.
Man de Rio de Janeiro laa ci xamoon.
Beneen bi la, am na beneen dëkk.
Tey je vais dormir, Mohamed.
On va faire des recherches.
Brésil, ah, Sao Paulo, ok.
Waaw, Sao
Brasilia,
Ah,
Brazzaville, voilà, Brasilia, c'est
capitale
Brasilia, ah ouais,
ça.
créée,
Voilà.
ah d'accord.
inventé, carrément créé.
Voilà, ça j'ai appris il y a pas longtemps.
D'accord. Kon dafa mel ni ñun suñu Diamniadio.
Waaw, mais moo tax ku ne mënta nekk rek da ngaa tukkiwut,
Ok.
Dëgg la, dëgg la.
parce que Brasilia dañoo toog créé ko.
Ouais.
Forêt la, forêt àll. Ñu jekk ba càgg na dañoo bëgg capitale bu bees parce que fii dafa xat, ñu def ko.
Mu nekk ville nouvelle.
Donc mën na nekk.
Ouais, voilà, pour nit ñi comprendre, voilà.
Kon Diamniadio bi mën na nekk ville nouvelle.
Li nga wax dégguñu ko, docteur.
Waaw, non, dama ne waaw,
Ah, baal ñu jeena ba ci parenthèse bi de.
C'est pas grave.
maa ngi jéggalu ñi ñuy seetaan. Xam naa ne sekkeen yi ak njaween yi ñoo ma sonal.
Tàmm la.
Dama ne Brasilia dañ toog ba càgg, waa Brésil ne dañoo bëgg capitale bu bees ndax fii xat na. Ñu dem fekk ab àll, ñu dagg ko, tuddee ko Brasilia. Ab àll la woon, dara néewu fa, ñu créé ko. Foofu nga xamee ne nguur am na doole. Gis nga tey jii Diamniadio, bis bu ñu li ñu bëgg ministère yëpp, bis bu fa demee, ku soxla ministère dem fa. Léegi nag kon mën na nekk, mais ni ñu ko defee ñoom noonu mooy yoon. C'est-à-dire que dañ ko xalaat ne fii ak 50 ans nan la war a mel, ba mbedd yi du xat et cetera. Donc li mu wax aussi am na dëkk yu bëri yoo xam ne fan yaakaar na mooy capitale ba du capitale ba.
Du capitale bi.
Capitale.
Loolu moom moo ñu dal ci Bénin.
D'accord.
Donc kon ñu ci benn kon ñaari pàcc la.
Macha Allah.
Bët gànnaar bi foofu nag ñoom ñoo jege ak Niger ak Burkina Faso. Ñoom seen dessin yi, maanaam seen histoire peuple yi dafa jege loolu ak peuple des savanes. Lu jëm ci bët Saalum bi ak digg dëkk bi, ñoom nag seen histoire dafa jege loolu histoire peuple golfe de Guinée, maanaam pël yeeg yooyu, foofu lañ leen fekk. Kon ñaari kon tur yooyu buñ koy rek daal di firndeel, dañu ne ci beneen côté bi ñoom ñooy l'Afrique des greniers. Bu ñu ne l'Afrique des greniers mooy ñi nga xamante ni dañuy rek daal di bay di denc, comme nu ñu waxtaanee woon bee passé, lu ci mel ni nag ñoom waa Mali nañu koy defee, waa Niger ak Burkina Faso. Beneen côté bi nga xamante ni ñoom ñooy bët Saalum bi ak digg bi, ñoom dañ leen di woowee l'Afrique des paniers, ndaxte ñoom seen wàllum agriculture dafa rek daal di riche tellement, voilà, dafa dox que ñoom du ñuy bay di denc, waaye dañuy bay yenn ci seen ay panier dem consommer ko.
Dafa dox très bien.
Loolu moo tax ñu leen di duppee kon l'Afrique des paniers. Ba léegi nag ñu jàpp ne Bénin seen culture nekk na culture bu riche, waaye culture bi nu muy riche yëpp, li ci gën a fës, parce que 80 % des Béninois dañ koy rek daal di utiliser, mooy lu jëm nag ci vaudou. Parce que vaudou mooy xeetum animiste, mun naa ko woowee noonu.
Xeetu
Waaw,
Voilà, te xam-xam bu ñuul.
xam-xam bu ñuul bu ñu am.
moom turandoom fii mooy ndëpp.
Ah, mooy ndëpp.
Xeetu ndëpp la.
Waaw, turandoom mooy ndëpp. Mooy ndëpp ci wolof vaudou.
D'accord. D'accord, ndaxte ñoom dañoo bàyyi xel bu baax a baax ci loolu, ndaxte ñoom spiritualité dañ koo daal di bëgg. Waaye lu jëm nag ci pratique yooyu itamit dañ koo fonk ba wax naa ko 80% ci population bi dañuy def li nga xamante moom mooy vaudou. Léegi dañ leen wan mbokk yi lan mooy vaudou, ñëwaat ci plateau bi.
Ayta. Moom nag DIEYNABA SEYDOU BA caméra am dafa sob ndax dem na ba Bénin, mais lii ñu gis nii jox nañu ay xeetu mbir yu fi am, ay Casamance ak affaire yooyu, waaw.
Waaw, waa Casamance, waaw. Même yaakaar naa Mbour am na benn période bi nga xamante ni professeur dañuy def genre façon voilà période kankurang bi.
Waaw, période kankurang yi, waaw, ci nawet bi nii, waaw.
Mais am na nenn nu nga xamante ni yenn way yi nga xamante ni dañ ko doon way, mais dañ doon gis ci vidéo yi dugub bi di jóg di def ay fecc, c'est-à-dire que dañu doon def ay mouvement.
Ah, dugub bi ah day jóg.
Waaw, bon, c'est très nu ñuy wax, c'est très très spirituel ci ñoom. Ñoom ñoo koy di parce que dafa mel ni kon professeur li mu wax ndëpp am na ni nga xamante ni noonu lañ lay wayal ñu laal say maam.
Nga yëngu.
Voilà, da ngay def ay trance, da ngay daanu wala c'est-à-dire que nga nekk di fecc fecc yi nga xamante ni loolu la kon mbir mi laaj. Loolu itamit kon vaudou nekk na li nga xamante ni lu kon am solo la foofee kon ca Bénin. Lu bëri kon ci askan wi di ko rek daal di def. Lu jëm itamit ci vaudou bi dañ koy rek daal di def ci yenn cérémonie yi, lu ci mel ni bu nekkee kon bay nañu ba bay bi gën a naat, lu ci mel ni bu nekkee am na ay cérémonie kon ñuy yegg si jëme ko ci wàllu woowu. Kon culture ak tradition dañ ko rek daal di fonk bu baax a baax foofee ca Bénin. Ñu ñëw ci vaccin.
Wax si, waaw, ah.
Waaw, ñu ñëw ci wax yi, ndax xam ngeen ne wax nag mi ñuy woowee tissu africain nekk na tissu yi nga xamante ni c'est des cotons, mais coton imprimé yi nga xamante ni jógewul Sénégal, ndaxte nag origine am mi ngi rek daal di remonté ci kon époque bi nga xamante ni moom mooy européen yu njëkk yi ba ñuy ñëw fii ci Afrique sowu jant.
Hollande.
Kon hollandais yi nga xamante ni ñoom ñoo doon am ay kon relation commerce, des rapports commerciaux ak Indonésie ci atum 1602, ñoom ñoo ko daal di dugal kon fii ci Afrique. Am na nag ay xeetu kon maanaam maa moom dëkk bi moomu ma ko ay nangoog yu ni mel moom moo amoon seen diggante. Kon loolu nag moom moo fi indi wax. Waaye ñu jàpp ne wax nag nekkul rek yére, waaye nekk na valeur bi nga xamante ni nit bu ko sol valeur de référence la, signe de reconnaissance sociale la. Boo koy sol ca benn dinañ xam yow Fan nga féete, maanaam ci wax bi kon nu mu daal di bindoo ko yi ni mel, nu ñu ko imprimé yu ni mel, symbole de reconnaissance la kon ca Bénin. Kon ñu jàpp nag ne wax du rek lu ñuy sol, daggati ko, këppati ko mu rafet, waaye boo solee wax nañ xam kan mooy kan. Pape Cheikh, Bu ci nekk dafa am explication.
Bu ci nekk dafa am explication. Donc aada daal ak cosaan yàgg na ak ñun.
Waaw, dafa yàgg. Damay terminer ci vaccin bi. Xam nga dañuy wax ne mbasin dafa am billaay, am wallaay, am taalaay.
Waaw.
Basin dafa am bilaay wallaay taalaay.
Bilaay walaay taalaay, waaw.
Waaw, dafa am mbasin boo xam ne billaay la, am boo xam ne wallaay la, am na boo xam ne taalaay la.
Waaw.
D'accord.
Waaw, ah
Bassin yi ñu sol nii.
Ah waaw.
waaw, bu nit ñetti mbasin bu ñu toogee, nga xam ku sol, nga xam ba xam kii billaay la sol, wallaay wala taalaay.
Waaw.
Yow boo sol.
Jas la Pape Jasneer la.
Noonu lañ ko tuddee. Waaw, nañ kii billaay la sol.
Bilaay laa sax.
Léegi nag vaudou bi mu waxoon, li ci doy waar, et foofu nga xam ne cosaan dafa am doole.
Waaw. Waaw.
Tey soo demee Brésil, dañ lay wax ne ñun ay catholique lañ 80%, waaye nag 100% vaudouiste lañ.
Waaw. Dëgg la.
Vaudou bi nga fekk Bénin, moom moo am Brésil, moom moo am Venezuela, moom moo am fépp foo xam ne nit ku ñuul jàppoon nañ ko fa jaam. Parce que bi ñu demee dañoo mel na ñu tuub, bëgg li tubaab bi, ndax tubaab bi dafa leen doon dóor, sonal leen, ñu ne ko jël nañ sa diine.
Très bien.
Waaye bu guddee bu ñu tëjoo, ñoom dañoo amoon seen vaudou bopp. Moo tax boo demee da ngay am ce qu'on appelle hiérarchie seen yàlla yi. Ñu jël le dieu Shango teg ko ci kaw. Da ngay am ni nga ko amee nii Bénin, noonu nga koy amee. Li gën a doy waar nag, xam nga mooy lan? Pour confirmer li nga wax ni, tey boo demee Brésil, bu ñuy faj nit, même danse yi, même way yi, moom nga fay retrouver. Sauf que lan moo changé? Ñoom dañuy wax ne nit bu dee, son âme retourne au Congo. Waaw, ñoom Congo moom mooy àjjana pour ñoom.
Congo man.
Congo bii nii, mais du Congo bi wala Guinée, dañ naan Congo wala Guinée.
Brazil.
Comme ñoom bi ñuy dem dañoo jàppoon seen diggante ak Afrique, téye ko téye ko ba ñoom ku dee dañ naan dellu na Afrique.
Dellu na fa mu jóge.
Waaw, donc vaudou bii nag actuellement moom moo am.
Ah.
Damay rappeler benn événement bu amoon en 2000, coupe du monde bi kañ la woon?
Bu demoon 2002.
Bi ñoom El Hadj Diouf bi ba nga xam ne mosu fay am.
2002.
2002.
2002 dañu nekk Genève ci période coupe du monde bi. Kër gi ma nekk, man maa fa nekk sénégalais ak benn cubain. Cubain bi guddi mu am benn télé bu teg reportage ndëpp bu amoon Wakaam. Mu xëy suba woo ma ne ma lan moo xew? Ma ne ko lan? Mu ne ma yow Sénégal nga jógee, man Cuba. Ma ne ko waaw. Mu ne ma mais couleur yi ma gis, fecc yi ma gis, way yi daf ma jox yépp suñu cosaan ñun Cuba.
Moo am ci ñun.
Ma indi carte bi, ma ne ko xoola carte àdduna. Mu xool carte àdduna, ma ne ko Cuba boo ko tegee règle fan la jëm? Mu ne ma c'est bizarre, Cuba boo tegee règle directement Dakar la jëm. Ma ne ko borom xam-xam yi nee nañ àdduna benn dank la woon, waaye dafa tàqali ko. Ma ne ko kon nag yéen la ngeen di way moomu leen ko. Xam leen ne ñin jàppoon jaam ñoo ko yóbbaale. Su ngeen bëggee xam yéenay ñan, da ngeen solaat seen dàll ngeen ñëw ba Afrique.
Retour aux sources
Xam nga li lu muy firndeel? Afrique moo jur àdduna.
Kon berceau de l'humanité du pour rien moo tax ñu koy
de l'humanité.
Non, du ay titre rek yu ñuy wax de.
wax.
Tey jii firndeel nañ ko. Mais vaudou bii nag moom boo ko liggéeyee, moo la jox ndëpp. Moo la jox ndëpp. Ndëpp tey boo demee, li may wax naan ñu bëri xamuñu. Da nga naan ndëpp ñu ne Dakar. Ñu bëri Dakar la ñuy wax. Kokki ñeenti këri ndëpp fa ne.
Ah, lu kenn xamul.
Ñeenti këri ndëpp ba ki ñu mujj ndëpp faan fa la dëkk. Mais il faut boo xamul fu lébu yi jógee, xamul lu nu bokk, xamul mata, xamoo Matar Ndumbe Jóob lu mu bokk ak Jal Jóob, day mel lu la jaaxal. Alors que donc il faut nit ñi gën a gëstuwaat seen cosaan, bañ a jàppe yi ay caaxaan, parce que gis nga ci kumpo bu am Casamance, gis nga ko fi.
Te xam seen bopp. Te bañ ko jàppee caaxaan surtout.
Waaw, c'est vrai.
Ma ne ku ne jinne amul, daf laa jàpput.
Dëgg la.
Wala mu jommal.
Ku jinne fàdd sa doom ba kanam gi dem ginnaaw, di nga xam ne jinne am na.
Jërëjëf. Kon jeex na ba loolu la.